Mbokk yeeg xarit auditeurs yi, heure xalaas moom daanaka jàll na. 8h45 la waroon tàmbali, waaye 8h54. Dior, ma bàyyi la nga nuyoog say càmmiñ.
Waaw, ma tàmbaleeg sama droite, Mamadou Mouhamed Ndiaye, ma lay nuyu di la ziar.
Jërëjëf Ajaratu Lisa Georgia, maa ngi lay delloo nuyoo, delloo la ziar.
Yow menacé nañ la.
Ba jàmm la.
Man tonton Pierrot menacé na la, nee na boo ko moytuwul ci suuf rajo bi la lay fekk.
Ah bon?
Wuy ma.
Ay menaces la ma yee ah.
Am nga fi ndijaay.
Wax nga dëgg de.
Alaaji Assane Gueye di toog. Xeex rek lay def.
Oh, bii mat maa ko bëgg a fekkee.
Assane Gueye xeex rek lay def. Am nga fi ndijaay, dégg nga, bul tiit, bul jaaxle. Ah, te xam nga jarbaatam nga, jar na baat. Xam nga wolof danaan jar na baat. Jar na xeex ba sa baat des ci.
Ah.
Yow jarbaat.
D'accord.
Jar na baat.
Démb la fi def lu kenn deful.
Alaaji As.
Ci autoroute à péage bi la paan.
Booy yow doo jarbaat bu baax.
Ku ko yaakaar ci xeex yàqu nga.
Booy yow dañuy woote
Kees la doon dem paan ci autoroute bi.
Booy yow booy yow kii maay.
Ci péage bi de. Mais heureusement péage bi sax léegi garaawul, boo fa paanee sax xam nga gars yi da ngay woo kii bi ñu am na benn numéro vert booy woote foofu, gars yi ñoo jël si la.
Man de xaw ma lu ko fa génne, waaye sonn na fa lool de. Nee na man dama doon ragal guddi jot rek agresseur yi fekk ma fa.
Non, ak péage bi nu mu ngelawee.
Fa bilaay wallaay.
Non.
Assane ak grand bu buy.
Waaw, sedd guy.
Wala affaire bi.
Ma eggale nuyoo bi.
Furu furu.
Ah.
Ayca bismillah.
Nuyu la Boubacar.
Fay la bu baax.
Nuyu auditeurs yi. Sant leen gërëm leen ah.
Fay nañ la. Kenn du yow.
Jërëjëf.
Waaw, bu ma fa jógee jàll sama gauche ba sonnoo rek, maa ngi lay nuyu Ndoye Bane, moom sëñ Touba bi sax dama koy dindi léegi.
Dindi.
Dama koy dindi.
Ah.
Dama koy dindi.
Soo ko dindee ma dindi la de.
Déet, mënoo maa dindi.
Ah, xam nga lu tax mu koy dindi?
Jalgati gi ngay jalgatee tax ma koy dindi.
Taalibe sëñ Touba moom day ñëw waxtu.
Bilaay waxal.
Mënuñu toog fii di la xaar.
Di la xaar, waaw.
Xasida yi guddi gi la rek. Guddi gi il faut mooy xasida.
Teet.
Waaw.
Waaw, kon nag baax na.
Waaw.
Kon nag baax na.
Xam nga sikki mi moom 6 heures lay nelaw, 6 heures, 18 heures soo ko wooyee ma baal maa ngi nelaw, bàyyi yàq sama nelaw yi. Ah.
Est-ce que.
Waaw.
Kii kay looloo tax bu ñu fubale ci match du ñëw.
Moo day nelaw rek.
Comme match yi ay 21 heures la.
Essayé li ma la wax de, essayé ko woo heure yooyu.
Xaaral match mardi.
Waaw.
Gisoo ne ci ak sama laay toog yi nelaw rek.
Waaw.
Bokkatoo kay.
Moo tax ma bàyyi.
Loolu mooy problème. Waaw Lisa, maa ngi lay ziar, di ziar El Hadj Boubs ak El Hadj Six, même taara gi fa am na ay femmes yu ma dajeel ci taar ci tali bi naan ma bandeel teel a jóg. Maa ngi leen di nuyu, ñu ngi ci tali bi. Ñu ngi est-ce que naa ak jàmm ak salaam, xam nga tali bi day xat diggante.
Waa grand.
Waaw.
Grand, lu tax yow femme yi rek, femme yi rek?
Waaw.
Nga wax juste am na benn grand bu ma dajal ay femmes rek ngay wax
Waaw, parce que ay femmes man femme yi ma bëgg. Femme yi laa ñoo ma bëgg, ma bëgg leen ah.
Baax na.
Gi nga góor ñi def ma ak ñoom lu dul nga dee ñu rob la. Góor. Su lay feebar, soo feebar rek su lay seet si lan la doota indaaleel dañ koy lekk. Jigéen ñi ñoo ñëw di la indil kii, di la jàppale, di la wax mbaa yaa ngi tane, waaye góor ñi mbaa yaa ngi tane googu sax ñu lay wax soo moytul fa ngay jaaree faatu. Nga dee ñu rob la dong lañ mën de góor ñi. Dond sa jabar, nangu sa kër, nangu say oto. Góor du mbokk. Góor kay moom.
Tekka bon ci boppam.
Ah, xal góor mënu góor moom.
Oui, ma bala ñuy sori.
Express.
Voilà, am na benn xalaas bu moom moo ko fi indi woon sax de, mooy xale bu jigéen boobu nga xam ne.
Waaw.
Non seulement voilà mi ngi ci maanaam daraam leerul ci boppam.
Waaw.
Ndax ki mu jàpp ne mooy papaam da ko wax loo xamante ne ji xam naa ne dootu ko laajati. Ndeke ban Sénégal bari na ñuy dundukaay yu mel noonu. 157 17 ngi. Juróom-ñaari nit yoo xam ne même cas bi la ñuy dund. Ki ma ci gën a yéem nag mooy moom nee na am na 23 ans. Te moom daa xamul sax kuy papam.
Est-ce que.
Loolu mooy maanaam yenn cas yi da nga koy teg ci rajo bi. Dana am ñu bëri ñu ciy gis seen bopp. Xam nga gis seen bopp googu noonu lu mu lay lu muy jariñ. Boo nekkee ci mbir wéet ca. Boo yëgee ne keneen a ngi ci, dalay xaw a Da nga naan ni kii muñe naa muñe noonu.
soulagé.
Moo tax loolu lu am solo la.
Boubacar, kii li mu wax dëgg la, mënoon naa la indi chaque jour benn cas bu mel noonu teg teg.
Est-ce que.
Am na ci beneen ku góor koo xam ne moom papaam takk der la. Nee na bi mu demee ci camp bi, gars yi dañ ni ko gi nga su la sololoon tenue bi teg la fii, mën ngaa signer dossier yëpp. Parce que tellement que ni mu niroo papa ji. Jàng na alxuraan ba bëgg a def sax, bëgg a def gendarmerie. Mais mënul dem gendarmerie parce que amul ay kayit, magum jëmm la.
Est-ce que.
Amul ay kayit, mënul liggéey dara ndax amul kayit. Te loolu ñi koy dund ci dëkk bi dañoo bari. Ah, ñi am ay doom feneen, yàllaa ko tudd, nañ dem reconnaître seen doom yi. Loolu mooy dëgg.
Est-ce que.
Waaw, loolu mooy dëgg. Duñ ragal seen jabar yi wala ragal seen yaay yi ba tax duñ reconnaître seen doom yi. Suñu dee seen doom yi dinañ ñëw. Nee naa la fii ngay gis genn paa bu dee, ñu naan moom de ndey xujaay jabaram.
Ñetti doom yi rek, ñetti bant yi rek la ko Yàlla may ndeysaan. Ca ngoon ga 32 doom ñëw ca ngoon ga. Yooyu yëpp paa bi xamoon na ni am na ko, mais ndey xujja wala Nogoy Jóob yëgul ni sa jëkkëram gi am na lii.
Yàlla Yàlla def sutura rek.
Nit ki, voilà, c'est ça, nañuy reconnaître affaire yi.
Ñu dooree bagage bi.
Waaw.
Démb nga ko junjoon.
Sa xarit la de.
Ah bon?
Ah, kii de neen waaw, sa xarit la de. Sa mbokkum Touba la.
Mais express yi dafa jeex, express yi dafa neex.
Da ngaa yor yenn.
Déedéet, man yoruma, mais express yi dafa neex.
Non, express man nag beneen express bi may gis mooy problème mu Gambie bi, gis naa ni gars yi réglé nañ ko diplomatiquement. Mais sur le côté social bi, am na ñu bari ñu nekk fii ci dëkk bi. Am na ñu bari ñu nekk Ziguinchor surtout. Keroog maa ngi démb, maa xaw ma bërki démb, maa ngi gis waa ñoom xaw ma lan les élus départementaux là. Ñuy def social bu am solo ci Ziguinchor, maanaam dañ lay fekk sa biir kër yow. Nga xam ne amoon nga lu mat 20 Gambiens sa biir kër. Ñu ñëw jàppee la ceeb ak dëwlin ak yooyu yëpp pour appuyer la ko pour que njaboot gi ñëw seen kër, ñëw sa kër. Loolu nag képp koo xam ne dañ la askan wi la fal, muy député yi, muy maire yi, war nañoo def yu mel noonu.
Mais association des maires am nañ kees gu duun.
Waa kees Kees googu nag nañ ci tibb.
Aliou Sall mooy seen président. Nañ ci tibb jënd ay ceeb yóbbu ak ay diwlin.
Mais Alioune Sall am na ndaje muñ doon amal fële Diamniadio. Mais moom dafa doon jooy maanaam commune yeeg seen budget ni mu néewee.
Waaw, mais bokkul, loolu bokkul ak keesu association des maires.
Ah, association ci boppam.
Dañoo am kees. Xam naa ne booy bi teg na bët suñu kees gi de. Teguma bët seen kees gi de, dama ni jël leen ci yoo jënd ay ceeb ak ay diwlin ak yooyu.
Keesu association bi la.
Waa keesu association bi.
Buñ ko jaawale keesu Petrotim.
Non, keesu association bi la ñu wax.
Même député yi xam naa ni ñàkkul ji yor nañu.
Non, député yi amuñu kees.
Ah, ñu jël ci budget assemblée bi.
Non, Mais président assemblée am na caisse noire.
ay élus lañu. Waaw, ñu sàkk ci jàppale famille.
Réew mi bari nay kees de.
Ah.
Keesu Macky Sall.
Waaw.
Keesu rakk ja.
Waaw.
Alioune Sall. Keesu Moustapha Niass. Ah, réew mi bari nay kees de.
Waaw, ah, kii dafa am kii même directeur général yi léeg-léeg dañuy am kees.
Youssou Ndour am na kees.
Waaw.
Youssou Ndour moom amul kees malheureusement.
Moom day keesam xam La cee ne du bari.
waroon naa am kees nag. Ah non, waroon amul kees malheureusement.
Mais gis nga coow boobu.
waroon naa am kees.
Waaw.
Man xam nga ñu ma bëgg a dégg te di sàkku ñu jéem a jokkoo ak ñun. Mooy njabootu ndem si Yàlla Tabara Samb. Mooy benn doomu Sénégal buñ condamné woon à mort. Te ñu ne dañu ko exécuté, maanaam sentence bi. Ñoom day baax ñu wax nu ñu dundee dem ak Yaya Jammeh. Nañ jéem a jokkoo ak ñun ci 157 17. Xam nga kañ la xam ne Jammeh dina dem? Du sama xam-xam de. Sama njortul rafet la. Jour bi ma xëyee di def revue de presse, gis ñu bind Gambie Saliou dans le couloir de la mort. Ma ne loolu ëpp na de.
Ku tudd Saliou.
Dans le couloir de la Yàlla def na mucc na.
dugal ko dans le couloir de la
Def nañ ciy jéego, moom sax jotuta dund lool. Benn boy la bu dëkkoon Saint-Louis. Mais moom sax Yàlla def na mucc na, ëpp na sens Tabara Samb. Mais daal nañu santaat Yàlla ca Gambie.
Waaw, nañ santaat Yàlla bu baax a baax. Encore ñi fi ne daal, Yàlla na leen Yàlla delloo jàmm ak salaam. Ci comme élu yi rek, li ma wax rek, nañ jàppale ñi nga xam ne ñoom nekkoon famille d'accueil yi fii. Pour nit ñi diji bopp su doon.
Ñoom tàmbali wu ñoo dégg yi delluwaat di.
Am na ñuy dellu, mais instant bi avant ñuy gi nga juróomi fan yi ñu fi ne.
Waaw.
Am tey suñ demee ci famille koo xam ne tey ji loxoom jokkul ginnaawam. Day tar torop ci moom. Day tar lool, imaginer nga am.
Maanaam gan yoo prévoir Waaw.
ay gan yoo prévoir. Voilà, foo ci Ziguinchor daal laa gis ñu ay, gis naa fa daal xaw ma ay député lañu, xaw ma lu ñu doon, ñoom Maodo Malick Mbaye gaa yooyu ci journaux yi. Ñuy joxe ay ceeb ak dëwlin ak ñoom seen. Ma ne lii nag lu rafet loo xam ne képp koo xam ne élu nga war nga ko mën a def fii ci dëkk bi, banlieue bi ma nga fees dell ay ak ay Gambien.
Xam nga ban erreur la ñu def nag, boo xam ne Yàlla def sutura. Piscine olympique bi dañ fay héberger woon ay nit.
Waaw.
Ñu ne ay Gambien lañu.
Waaw.
Mais ba ñu saytoo ba ca biir, gis nañu ne ay ancien rebelle Libéria lañu. Dañ leen a mujj affrété ay bus. Sànq maa ngi dégg directeur Dakar Dem Dikk muy wax ne ay bus lañ leen jox pour ñu delloo leen. Ay ancien rebelle kii Libéria ak yooyu, nuñ mën a def ba dugg ci réew mi?
Waaw, mais ci ëmbalo daw bi kay, tasaaroo bi kay.
Lee tax Gis nga Bops kuy ñaan na nga ñaan jàmm.
ñëpp di daw. ñoom it ñu daw. Dëgg la.
Gis nga jàmm.
Ci la lépp xaj.
Gis nga guerre moom, Yàlla nañ ci Yàlla musal, musiba la.
Yow demoon nga guerre Bissau ba non?
Bra.
Ah.
Bu Libéria ba, xam nga yéen a ngi wax Libéria.
Non, Bissau.
Bu Libéria ba.
Guerre Bissau ba la demoon.
98. 98. Gis nga yooyu noonu. Kuy ñaan na nga ñaan jàmm. Kuy ñaan rek na nga ñaan jàmm. Jàmm moom, ku ko ñaanul, gis nga xay du yem ci bopp borom.
Dëgg la, ab ay du yem
ci bopp borom. Te bi xala budget bi ci guerre rek defar na réew.
Acca, bismillah.
Ayca ban yaa ngi woon ci ki nga ne sama mbokk la.
Waaw, ndaw si, waaw.
Waaw, nu mu demee?
Ndaw si dafa handicapé la, maa ngi la koy wax. Ñooñu dafay jógee, dafay dem ci banque yi wala ci seen tontine yi, di leb xaalis, di ñëw Ndakaaru, di jënd ay bagages, di dem dellu Touba di ko jaayaat.
Waaw.
Mu ñëw nag.
Moom la ñu jaawale woon.
Voilà, mu ñëw Voilà, waaw, mu ñëw ci bus bi, mu ñëw ci Dakar jënd marchandise am mu bari.
car bi.
Dugg ci bus bi, am ko weccoo bagage ya.
Dafa ko jaawale.
Waaw, nee na mu est-ce que jaawale la, parce que nee nañu su fekkoon jaawale la dina fa bàyyi benn saak wala ñaari saak, mais lépp la ñu yóbbu. Su fekkoon kee nag bàyyiwu fa benn bagage am, su fekkoon bàyyi na tey ji, su fekkoon damaa jaawale sa saak ak sama saak, soo ñëwee sama saak nga fay fekk. Mais dama jël sama bos, jëlaale say bos yóbbu.
Est-ce que.
Te mu doon nit koo xam ne nee na ma handicapé la, bëgguma yalwaan, bëgguma tàllal di ñaanaatu, même su fekkee ba yéenewul dara lu bon li ñi yalwaan. Mais moom munu koo def. Te mun ginnaaw mi ngi góorgóorlu te ba def loolu, waa jooju amul dara. Waa nee na ki jël bagage yi xam na ne moom handicapé bi moom bagage yi, parce que ki njokk moo ko jël, ñoom ñaar ñoo dendoo.
Bagage yi wax na la valeur bi?
Ay waxoon na ma daal xaw ma ay 400 et quelques mille quoi. Déglu ko, déglu ñu déglu ko.
Man nag maa ngi nekk benn handicapé dëkk fii Touba. Yàlla dogal nag man may liggéey di daan sama doole, gëm sama bopp. Ah, bëgguma yalwaan yi, donte contre ma ñi yalwaan, wante man bëgguma yalwaan, bëgguma saraxu kenn, dama bëgg rek di liggéey daan sama doole, lu ma soxla fajal sama bopp. Tax na damay jël ay bagages fii di yóbbu Dakar di placé, su weer deewee man ma fayeeku ji jël sama xaalis. Démb nag ma demoon Dakar, dugg ci biis, yor sama bagage. Bagage bi moo ko bi may demee léegi ba ma àggee Dakar pour ma ne apprenti yi wàcce leen ma sama bagage, ñoom ñu ubbi maal bi ne bagage yi wàcc gisuñu ko. Ñu ne dafa am ku ko wàcc waale. Léegi nag ki ko wàcc waale, bu fekkente ne bi ñu may dégg, na ma dimbali andil ma sama bagage, ndax man damay lewaa, damay dem ci ki may jox bagage bi may jox di ma jox ay marchandise may yóbbu. Des fois tam damay dem leb ci xaalis procès yi di fay, te loolu tey awma lu ma ko fayee. Te xam nga ne ku leb xaalis jàmbur da nga fay. Ndax borom bagage yi, bi ma ko waxee bagage yi dafa réer, réaction mooy man sama yoon nekku ci loolu. Loolu la ma njëkk a wax. Xam nga ne wóoroolu 450 000 ci handicapé, xam nga ne loolu yombul fu ma ko mën a fayee. Te tam force dinaa ko fay. Képp koo xamante ne sama bagage yaa ko wàcc waale, nga dimbali ma, ndax daal su dul loolu tam dinaa am ay problème, ndaxte borom bagage yi nee na ala kulli xaal moom dama koy fay. Léegi nag man awma benn solution lu dul wax ci rajo bi ba xam sama bagage dinaa si jot. May ñaan ki ko yor mu seet ci Yàlla, xam ne man handicapé laa rek, damay daan sama doole, mu indi ma sama bagage. Di wax Mouhamed Ndiaye tam, sama mbokku tubaab boobu nga xamante ne ñoo bokk Sëriñ Saaliw, mu dimbali ma ki def ci lu mu man, ak Boubacar mu ñàkk ki ñaan moom. Ma lay ñëw na Ndoye Bane, dama la yàgg a topp Asaya FM, Walfadjri, RFM, foo nekk rek maa nga fa ngir sa ñeme dëgg. Kon nag tam maa ngi lay ñaan te jàppale ma ci sama bagage bi, ndax man handicapé laa, waaye bëgguma sàcc, bëgguma ñaan, dama bëgg a liggéey gëm sama bopp, te xam ne handicapé warul tax nga toog di xoole. Handicapé tam ku ko jàpp leetul man koo bàyyeeg la mu yor, ndax handicapé àttanul kaso, àttanul prison. Kon ku ko jàpp leetul man koo bàyyeeg la mu yor. Te ki wàccee bagage bi moom leer na ko ne moomul bagage bi, ndax luñ la buñ la wàcceelee bagage boobu moom war ngaa xam ne moomoo ko, ndax su fa bàyyi woon dara dama naan daf koo jaawale, mais bàyyiwu fa dara. Kon nag moom war naa xam ne la mu yor moomu ko. Kon nag na ma indi sama bagage bi, ndax man néew ju doole rek laa.
Est-ce que.
Xëy na ki jël bagage yi bu ko déggee yaramam dina daw.
Mais est-ce que boo moytuwul jëfandikoo na bagage yi ba noppi?
Ay jasneer, ay bagage yooyu, ay jasneer yooyu.
Ah, jëfandikoo na bagage yi yàgg na.
Ñëwaat bariwul de.
Du gaaw a ñëwaat de.
Doy na waar de, man ko doy na waar de, waaye vigilance rek. Boo yoree bagage dugg ci oto, àndal ak vigilance rek.
Te xam nga.
Del bàyyi xel yu bari rek.
Da ngay leb di ci dàq dara. Te ña lay lebal duñ la ko baal.
Ah déet.
Koy nee na ba mu demee di koy expliqué ndaw si dañ ko man sama yoon newul ci loolu Waaw, ci droit am de la ne.
de. Mi ci droit mit de. Parce que koo ko lebal bul xam fu mu ko jëlee.
Voilà.
Koo ko lebal ndax lebu ko.
Voilà, ndax jëlu ci engagement.
Ndax ki ko lebal lebu ko.
Voilà, mi ngi noonu. Moo tax yow doo mën a baale li nga moom, mën nga koo baale, waaye leneen loo moomul moom, baale ko day jafe. Beneen Xalaas Express. Wala tëjagoo chapitre bi?
Tëjal, tëjal.
Waa zone de captage Castor, Jëppal ak Liberté. Nee na nañ leen dimbale, yoo yaa ngi leen di bëgg a rey.
Mais dafa am arrivage yu yoo ci réew mi de. Dafa am arrivage yu yoo ci réew mi, lu leer laa la wax.
Baadu jàmmee ñu ko sànni.
Lañ doon wax.
Ma ne ko baadu baabil men saa ñu
Dépassé nañ yuuf.
Baadu Babili Mensa moo ñu ko sànni.
Mais am na nu mu demee ah yooyu. Yooyu ñëw fan yi, xaw ma yooyu fan la ñuy jóge ya, mais am na problème mu moustique.
En tout cas daal nee nañ jëppal.
Bagage yaay jaame yi.
Waaw.
Liberté.
Waaw.
Ak zone de captage.
Boole ci. Liberté 6.
Waaw.
Liberté 6 extension.
Waaw.
Scat Urbam. Cyprès. Ouest Foire ak Nord Foire. Yooyu fan yii nii ci réew mi.
Te xam nga dëkkuwaay yooyu daa xat, bu fa yow duggee dana yéex a génn.
Non, mais man am na yooyu fu ñu, et puis da ngay jékki-jékki ay 1 million de yoo def benn genre nuage nii di dawandoo.
Colonie.
Benn colonie de yoo, mais yooyu am na problème de. Man moustique yi xaw ma fan la ñu jóge nii. Est-ce que du ay côté cité boobu nekk ci wetu autoroute bi noonu, Faysal?
Waaw.
Est-ce que jóge wuñu boor ci dex boobu nekk foofu?
Ah, en tout cas daal.
En tout cas ñu ngi ci dëkk bi de.
Mais dañuy jékki-jékki colonie de yoo di daw.
War nañoo pompe.
def Benn nuage nii.
War nañoo pompe de.
Ki bind message bi daal nee na nañ ko nañ leen dimbali.
Yow loo pompe pompe pompe, ñii pompe bi safu leen de.
Ñan ci yooyu?
Yooyu pompe bi safu leen de. Da ngay pompe ba yow ci sa bopp da ngay mujj yow da ngay naan.
Yow da ngay feebar.
Pompe bi, waaw, pompe bi ndax du yow lay rey sax. Benn
Semaine prochaine, semaine dernière daloon na.
Ak mbaaw aussi.
Ak mbaaw ñoom tam signalé wu nañ.
Waa mbaaw a ngi yëglu.
Mu ngi koy dëkk bi.
Mbaaw nag moom bu fa yoo ñëwee, lu olof wax, lu daawul am boo amee gan ña la. Mbaaw boo amee yoo rek mati ma fa tuxu la.
Mati man.
Yow da nga mën ta bàyyi mati yow.
Yéen waa mbaaw.
Yàlla boo ci sànguwaale benn mu naan la nooy baan nooy baan.
Ah, yooyu noonu lay def.
Jógal.
Non, uy ma mooy yoo ba nga ba kii couple ba bëggoon na nelaw, jël yoo bi utal ko, jël benn steak, pressé ko ba ñu am deret bi yëpp, jox ko. Ne ko ngir Yàlla bàyyi ñu ñu nelaw. Mu ne moi je prends pas de pot de vin, je travaille à la sueur de mon front. Moom boobu bëggu ko bi muy matt di ci.
Acca bu ci topp.
Nañ dem fee Cheikh Diaw.
Cheikh Diaw wala ma doxal jaara.
Daf mel ni jaaraa gën a baax de.
Ah.
Waaw.
Acca bisimilah.
Wuyu ma. Vincent kon dikkeel noonu, xam nga bii lu mu. Benn xale bu góor la boo xam ne dañu ko bëgg a xañ jabaram. Ay gorom ñoo ko bëgg a xañ jabaram.
Loolu
Mooy xañ jabar yi.
Maanaam dañ ko bëgg a tax séparé ak jabaram.
D'accord.
Muy woote wàllu.
Ndax ñun daañ ci mën dara.
Ah.
Am na yaakaar ci ñun de.
Kii takki sëy de war naa mën a defar yu yànq.
Dëgg la.
Moom lu mu nga ne ku kan moo bëgg a nangu jabar ji?
Déglu ko.
Waaw, mooy comme li ma doon expliqué noonu, soxna si nga xamante mooy avant sama papa gaañu la ma woo ni ma Moodu, ma ne ko amul, ma am na ku ma la jàppal comme soxna. Ma ne ko waaw, loolu la, amul benn problème, dinaa ci ànd ak yow. Léegi soxna si avant muy sëy si, sama papa mi ngi gaañu 2012, soxna si mi ngi sëy si 2014, mais jotuñu am benn doom. Soxna si sama benn rakk mi ngi sëy seen biir kër bu ma bokkal ndey ak baay, soxna si sama doomu ndey la. Problème bi ni mu fa demee, dafa yaayam dafa feebar. Léegi bi yaayam feebaree, ma woo yaayam téléphone ne ko mère baa yaa ngi tane, dégg naa maam jaar nee na ma ndax yaa ngi maam jaar nee na da ngaa feebar, noonu la tudd soxna si. Léegi bi ma waxee loolu, ma ne ko waaw, léegi baa yaa ngi tane bu baax? Mère bi ne ma maa ngi tane, mais maam jaara jarul muy ñëw. Léegi bi mu ne maam jaara jarul muy ñëw, ma ne maam jaara léegi jarul ngay dem, sa yaay nee na nga toog. Ma ne maam jaara wax maam jaara loolu, maam jaara ne ma damay dem par force. Man ko loolu du sa wax, fekk boobu maa ngi liggéey benn dëkk, téléphone laa wax. Man ko loolu du sa wax, mu ne ma boo bàyyi damay dem, boo bàyyiwul damay dem. Man ko noonu toogal léegi ba weer bi dee ma yónnee la xaalis pour nga dem. Man ma noonu man xaaruma weer bi dee, man boo ma yónnee damay dem, boo ma yónneewul damay dem. Léegi problème bi mu amee noonu, man ko wax léegi kon bàyyi ba suba. Léegi ay côté timis ma xëyaat woote waat ay côté timis, ñun ma maam jaar dafa génn. Léegi bi ma nee dafa génn, man leen fu mu dem, ñun ma xamuñu fu mu dem. Après ma dem bay coupé, sama jabar mag moo woowaat ko téléphone, mu ne ma mi ngi nii. Man ko maam jaar foo demoon? Mun ma noonu ba ko laaj parce que waruma ko laaj, sa yoon nekk da nga soof. Man ko ah d'accord, noonu la fa demee. Ba léegi waxu nangu maa wax. Man ko noonu la fa demee, mun ma waaw. Man ko léegi jox ma sama jabaru mag, léegi mu jox ma, man ko waxtaan na maam jaar parce que dafa mer. Yaa ngi may dégg? Léegi ma wax maam jaar parce que dafa mer, mun ma ah maam jaar mi nga mer. Man ko waaw, léegi nañ bàyyi ba suba ñu réglé lépp. Léegi suba sama xëy woote waat, sama yaay bippe ma, ma woo ko, mun ma ah maam jaar amul lu mu ñu yokkul, dem na yoonam. Léegi bi mu ne dem na yoonam, man ko amul benn problème, nañ bàyyi naa réglé lépp. Ma waat xëy waat yaayam ni ko maam jaara dégg naa mi ngi ñëw, mun ma waaw parce que nee na yaa ko saaga ndey, parce que nee na yaayam day liggéeyaate. Man ko ah noonu la fa demee, mun ma waaw. Ma ne ko awa kon garaawul, baax na, nañ réglé yëpp. Sama yaay dem fa ñu jànni ko. Papaam nag léegi waxtaan naa ku ne, waxtaan naa, amul lu mu waxtu, ku ne dem na fa. Léegi nag moom nee na sëñ Sidi Moxtaar Mbàkke sax bu ñëwoon ñaan ko du ko may, te moom nee na ab jullit la te day wër di fajaate xam-xam. Man nag pour man doomu aadama la ma mën di jàpp ci àdduna, surtout nga dëkk Touba, la mën di jàpp ci àdduna pour man bu la doom sa moroom jullit ñaanee war koo may, surtout sëñ Sidi Moxtaar Mbàkke. Léegi nag dañ ni ma man 4 jours lañ ma abal pour.
Ma may leen baat. Paa bi nag dane ma léegi bu ma nangu la may baat daf ma yóbbante. Nee na naa ko nangu la may baat na ma delloo sama xaalis. Léegi ma delloo sama xaalis nangu ma ko may baat na dem ak man ci baatin. Te man bëgguma egg ak moom foofu parce que xale bu ndaw la, maa ngi ci 27 ans mais jotuñu am benn doom. Waaw, mooy bëgg nag ngeen tegal ma ko parce que loolu doy na waar, métti na ma trop. Waaw, parce que ñëpp nee nañ ma bàyyil, mais man damay laaj lan mooy ci seen xalaat yéen.
Est-ce que.
Jaaxle na de.
Nee.
Waaye nag jarul comme yow ki la mayoon jabar moo ne joxaat ma sama doom. Leneen loo fa deg da ngay teg sa bopp coono. Ay dañuy dem ci baati nag dañuy kii ak. Na gëm Yàlla rek.
Gis nga kii ndaw si nobu ko, yaayi ndaw si nobu ko, papay ndaw si nobu ko. Sa jabar dalaa waroon nopp, baayam nopp la, yaayam nopp la. Su fekkee loolu amul ba ko mu dem yoonam soo bëggee am jàmm.
Mais ban yow kër gi ñëpp ngay seet.
Waaw waaw.
Ñëpp ci lañ sëy bi lañ.
Man sama jabar damaa nopp, papaam nopp ma, yaayam nopp ma, loolu mooy yoon.
Waaw, defal ndànk.
Su fekkee ñoom ñaar
Defal ndànk rek.
Wuy ma waxin la.
Waaw, non, xam naa ni waxin la, man tam dama koo bëgg a laaj. Wuy ma. Frère yeeg sœur yi bu ñu la nobul nag.
Kan ci?
Frère yeeg sœur yi bu ñu la nobul nag.
Frère et sœurs yi ñoom yooyu amuñu ci benn njariñ.
Ah.
Ah, bokk nañ ci de baat.
Daa ban bokk?
Amuñu ci njëriñ de.
Bokk nañ ci de baat.
Baax na daal.
Ban njëriñ?
Baan.
Amuñu ci benn Xoolal.
Baax na daal.
Baan nox la benn affaire.
Mooy goro yeeg njëkk yeeg yooyu noonu.
Waaw. Déedéet, waaw, mais bari na ay bari na ay jigéen yu tollu diggante.
Baax na daal.
Waaw.
Yàlla def ñu accoucher.
Waaw.
Clinique ba seeni sœur dafay nekk. Nga yaakaar ne bu ñu la nobul da nga leen gis.
Déedéet.
Ah, baan ci la bokk de.
Gis nga leen laal bëgg xamal.
Ah.
D'accord naa sœur bu nopp sama jabar. D'accord naa frère la même chose. Mais ñoom dañuy mën niñ koy ba doxalee fi Sénégal, dañuy bëgg a forcer affaire yi. Sa jabar na ma defal lii, sa jabar dafa war a def lii, sa jabar dafa war a dara du fi force. Sœur yi nañ dem sëyi seen sëy yi. Góor ñu góor ñi dem gérer ji seen jabar yi. Paa yeeg bàyyi la ak paa beeg yow ak paa beeg mère beeg sa jabar rek jàmm coow du jëpp. Mais lu yàqu sœur yooyoo ko yàq.
Mooy njëkke yi.
Njëkk yi ñu ci bari dañ leen a war di porter plainte, di leen yóbbu tribunal, di leen juge.
Waaye am na ci ñoo xam ne tamit lu yàqu ñoo ko defar de.
Corruption rek la ñuy Waa bari na ci.
Voilà.
Loolu am na ci ñoo xam ni dañoo xam ak xam sëy, xam liy yoon ñu koy def. Des fois ku góor ki nar a def na ko su du noonu ñu woo ko ñoom te ci ruq. Yàlla bu même am na ci ñoo xam ne su seen yaay gaañoo seen mag yu jigéen yi ñooy gérer. Noonu Yàlla na doon mag bu jigéen bu jub, buy yamale, buy àtte ci yoon. Mais su sœur boo xam ne yow fii ak joxuñu la tissu rek doo wax yoon, fii ak joxuñu la teraanga rek doo wax lu baax.
Li ma gën a déranger.
Ah.
Non, grave. Laisse tomber.
Non, su kori
Grave parce que damay bañ a choqué. Moo tax bàyyil noonu, non ëpp naa def, bàyyil noonu rek.
Bàyyil noonu.
Bàyyil noonu rek.
Bàyyil noonu, bàyyil noonu, bàyyil noonu.
Déggoo ma naan la njëkk.
Am loo xam ne tey boo ko waxee, nit ki da ciy gis boppam.
Non, garaaw.
La mere.
Bàyyil noonu.
Loolu lay bañ.
Garaawul, bàyyil noonu, bàyyil noonu.
Dëgg rek gaa yi Gaa yi moom ci mer leen dëkk, suñu meree te nga wax leen dëgg moom.
Bàyyil noonu.
Mais.
Ah, yow ba bu ñu meree wax leen dëgg.
Mer rek nañ wax dëgg, nañ mer. C'est que fii man nekkuma ci micro bi di xool kuy mer ak ku merul. Man sama yoon nekkul ci soo meree wala soo merul. Dama nekk fii ci micro bi boobu pour dire la vérité. Vérité bi mooy jeeg yi nga xam dañoo nekk fii di sonal seen jabaru frère yi nañu arrêté. Am na ci ñoo xam ne dañoo sëyi ba tas ñëw sa biir kër bëgg a tas sab sëy te ñoom tas nañu. Demuñu léegi ko ñu dem lijjanti sëy wala koo xam ne mu nga ci biir këram di sëy. Sëyam
di sëy, sëyam war a lijjanti sa sëy.
Ba war a lijjanti sa sëy. Après toog fële di commander mère bi, mère bi di yëngal sa sëy. Nga yaakaar ne mère bi la fekk ka koy yëngal nekkul sax ci biir kër gi. Ah, yooyu yoon la. Sa jabar solo ñu wax ñu mer, su xeesee ñu mer, su ñu laay ba rafetee ñu mer, soo jëndalee sa jabar oto ñu mer.
Boo ko takkalee bijou.
Soo ko takkalee bijou mu mer. Pour lan ñu war a mer?
Buy liggéey ñu ne am jëkkër pare toppatoo ko ba ko fi dem yoonam.
Waaw, toppatoo pour lan?
Bu liggéeyul ñu ne dafa ñëw rek wéeru ci jëkkër ji.
Sénégal Réew moom réew mu metti la.
doon poids.
Mais réew mi ko metti.
Mais dafa metti. Loo
Gis nga appartement deux chambres, chambre salon yi dina fi yàgg de.
Waaw.
Góor ñi ko bëggee noonu. Xam nga njëkki du ñëw ci dëkk saal ba. Du ñëw di bokk xanaa moo tax fi mu ne studio moo gën a jafe ci dëkk bi.
Taxawal, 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 recommencer, rewind, riw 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 riw. Nga ne appartement chambre salon yi.
Chambre salon bañ ko leen seet si.
Moo gën a jafe ci réew mi.
Ndax
ca ngay amee jàmm.
Ndax njëkk yi dañuy bëgg a ñëw fanaan.
Waaw, te xam nga duñ fanaan ca saal ba, ndax tey boo toogee saal ba di seetaan un café avec ba yenn waxtu yi mer nañu dootuñu fa fanaan seeti. Yaa ngi dégg? Duñ bokk ak yow néeg ba, buñ ñëwee gis ne da ngaa xat ñu buub seeni kaake. Mais gis nga boo fi yoree kër gu ne yàmbala di nga ko réccu. Laajal courtier yi lu gën a jafe, studio lañ lay wax, chambre salon.
Ay trois chambres salon gars yi bëgguñu ko. Ay deux chambres salon gars yi bëgguñu ko.
Ah, yooyu dafa la bëggatuñ ko.
Non, yooyu soo ko amee sa biir kër la ñuy ñëw encombré la di la lijjanti.
Mais boy yéen six ngeen de.
Non, du six. Non.
Boubacar, lii ñuy wax nii moom la sénégalais yi di dund.
Mais boy yéen ay boy yu six ngeen.
Barki Rasulaay, xoolal.
Ku am studio sax keneen dem jëli ji ñëw mat teg.
Kenn du am sœur di ko bañ. Kenn du am yaay di ko bañ. Mais gis nga bu fekkente ne dañ laa dénk sœuru jàmbur, dénk la sa yaayi doom, danga ko war di protéger.
Dëgg la.
Góor ñu bari li tas seen sëy mooy deret dafa fort.
Dëgg la.
Donc sa sœur bu jàppanteeg sa jabar, même boo taxawee sax dal ci sa kaw sœur, mais au fond de toi sa sœur nga àndal.
Est-ce que
Après loolu day feeñi.
Fii nii.
Moo tax li baan wax rek, ñi ñu may nañ leen bàyyi ñu dem.
Xoolal, nekkal ci li nga ne. Ku mer problème am la. C'est ça. Xoolal, da ngay nekk kaaw takk jabar fii, war a xool nga dem ba nga xam ne fële nga nekk am nga fa lu yaatu loo xam ne war nga mën a indi sa jabar ak say doom. Soo yóbboo sa jabar ñu sikki la naan la waaw yóbbul sa frère bi ci kër gi. Pour lan may yóbbul sama frère?
Mais ban da nga war a yóbbu sa frère.
Pour lan? Su fekkee noonu, su fekkee aw ma jabar, maa nga nekk bitim
Mais da nga ko war a yóbbaale.
Waa mais déet baan,
réew. Waaw.
Mais ban da nga war a yóbbaale.
da ngay yóbbu sa frère, xam nga lu tax max la ko nag.
Waaw, non, waaw, na nga après nga déglu ma rek.
Léegi yow koy yóbbu sa jabar.
Waaw, déglu ma. Su fekkee maa nga Italie, nekk def fa 5 at, dem ba déglu ma, xaaral ma dem ba am fu ma nekk, am lu yaatu, yor sama jabar.
Waay waaw. Mais Boubacar, yooyu bari na ci réew mi. Après ma jox la zone moustiquaire yi. Waaw.
Sama diine ni ma waroo moy.
Waaw.
Sama jabar nekk fii, ñu ni ko waroo moy. Ma soxla sama jabar, sama yaram soxla sama jabar, sama lépp soxla sama jabar. Ma am lu ma ko indee. Ma am lu ma ko indee. Mais du ma indi sama jabar ak samay doom ñu nekk sama wet.
Ah kay.
May liggéey, muy liggéey, ñu nekk ci jàmm.
Ah kay. Ah kay.
Waaye soo ko bàyyi, soo indee sa jabar ñu ŋàbb la. Coow li ni kur, waaw frère am yaa ngi fi, mu bàyyi leen fi di yóbbu jabaram. Te en général sa frère yooyu dañuy am jabar de. Ah, gis naa ci benn boy boo xam ne dafa bëggoon a yóbbu jabaram, seen waa kër ni ko bul yóbbu sa jabar, yóbbul sa frère. Nga frère am ba mu yóbbu, ba mu jekkoo jabaram la yóbbu.
Non, loolu
Déggoo ma de.
Dégg naa la.
moom xel da koo nangul.
Ba mu jekkoo jabaram la yóbbu bàyyi.
Jigéen ak ki noppam bu ñu la ko mayee, foo yaakaar teraanga yóbbu ko fa, parce que dañ la koo may.
Dëgg la.
Après
Et puis nit ak i noppam sax dafa fort.
mi ngi noonu. Li baan wax nii na ko góor ñi di doxe. Ku nekk jigéen fii nekk say projet de tukki, dem tukki wala nga am yaa xam foo mën di dem. Parce que tey man mi kat tey su ma jugoon Ndakaaru gi dem Touba dama yóbbaale sama soxna. Ah léegi lu tax bu ma demee États-Unis du ma ko yóbbaale? Non, il faut que ñu jël suñu courage à deux mains.
Mais gars yi dañoo bëgg nga jàppa mère bi day bëgg nga jàppale sa frère, jël sa frère yóbbaale.
Waaw. Waaw.
Waaw.
Mais ban yaa ay 3 mois daf ma fi waxoon ni ñi nga xam ne dañoo yóbbu woon seeni frère yëpp, léeg-léeg seeni frères yi dañ leen a wor ci dëkk yooyee.
Seen problème sa frère soo
Aka bari.
Aka cee bari.
Aka bari.
ma ne la da nga yóbbu sa frère moo lay tëj lu kaso.
Ndax moom moo lay
Nga jox ko këyit,
Moo lay wutal ay,
fen.
nga jox ko këyit, nga jox ko sa këyit, mu dem boole la.
moo lay utal këyit. Waaw. Waaw. Moo lay
Dama jox la benn exemple. Xam nga lu tax jëkkër war di jàppale jabar? Tey bu Yàlla defee nga am jabar, ngeen amul njaboot, Yàlla yóbbu la nga bàyyi ko fi. Sa jabar a ciy sonn, mooy sonn ci doom yi.
Dëgg la.
Waaye du frère ba du ca sonn de. Moom daal na fay école, fa la yem. Comme yow sa jabar, comme yéen a bokk njaboot gi, mais lu ngeen di construire leen ko. Bu ngeen di dem demandoo leen, bu ngeen di toog toogandoo leen. Mu jeex tak.
Ci bu ngeen ko mënee.
Soo amagul jabar daal, mën nga ànd ak sa frère yi ngeen def yooyu yëpp. Mais soo amee jabar, xoolal sa jabar ak say doom d'abord. Te gis nga bala ngaa xam ne loolu moo am solo, nga faatu jóge fi, ou bien ñoom sa frère yooyu am ay moyens. Fii leen lay ba. Te gis nga soo yóbbul sa jabar, ñoom ñooy toog fii di sonal sa jabar. Soo yónnee dépense du ca jot, loo ko yónnee weer wu dee du ko jot. Et puis may wax sama mbokk moodu moodu yi chaque jour ci kat kaa boobu, ku ci yónneeti la nga yónnee sa yaay, d'accord, yaay kenn amul fayam, yaay mooy lépp, mooy sommet.
Boo ko jotul sax ñu menacé ko.
Mais la nga yónnee sa jabar na yem ci sa diggante ak sa jabar, te sa moo doon bu mu am intermédiaire. Soo yónnee sa sœur 100 000 francs ni ko joxal sama jabar 50 000 francs, sa jabar 10 000 lay jot. Soo yónnee 100 000 francs jox ko sa yaay ni ko joxal sama jabar 50 000, sa jabar soo moytul 15 000 lay jot.
Te du ci mën a wax.
Te du wax, te su waxee day ñaaw, day naan dañ koy boole naan mu ngi tas kër gi.
Day mel ni boole.
Yooyu na ci moodu moodu yi bàyyi xel.
Am na ñoo xam ne sax da nga leen di yóbbante, ñu jël la nga yóbbante jox sa jabar.
Waaw.
Waaye balay sa jabar di ci jot wër na àdduna.
Waaw. Non, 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 dafa doy waar de.
Mais réew mi moo metti.
Réew mu metti leen nekk.
Mais nag am na ñu ne ay moodu moodu sax lañu.
Waaw.
Ñaata moodu moodu ñoo yóbbu seen jabar bitim réew mu war leen?
Bari na.
Loolu mënul même suñu toogoon.
Mais yëpp benn la daal.
Benn la rek.
Xoolal, suñu toogoon fii sax moom moo war leen.
Benn la.
Mais sama mbokku moodu moodu yooyu nag, maa ngi leen di masow, ndaxte bi nga Coupe d'Afrique bi, Lisa, dañuy seetaan Sénégal ba match su arbitre ne prr, ñu fa télé ba fay.
Ah.
Suñu mbokku moodu moodu yi ñi nekk Maroc ak fii nii Italie ak France. Matchu Sénégal yi, dañu am problème mu seetaan ko.
Lu tax?
Match bi
Dinañ am télé Sénégal bi koy teg, mais suñu toogee di xool ba arbitre sifflé rek, ñu crypté ko.
Waaw, mais parce que groupe Lagardère moom droit yi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Droit yi Sénégal la ko jaay, jaayu ko ci transmission internationale. Da ko jaay fii ci Sénégal, jaayu ko ca France.
Biir Sénégal la ko jaay. Waaw.
Jaayu ko ca Italie. Daf ko jaay fii ci Sénégal. Donc bu football jotee, dañ koy crypté.
Kon boog
Équipe nationale bu France buy football,
TF1.
TF1 moo koy teg.
Moo koy teg waay.
Canal bu demee ba ñu sifflé, dañ koy crypté, TF1 kese teg ko. Waaw, loolu ay droit de retransmission.
Kon boog droit yooyu, su ko nguur gi di jëndati, ñuy sóor les Sénégalais de la diaspora.
Moo boo diaspora ku fa nekk.
Na leen Waaw.
Diaspora ku fa nekk.
Waaw.
Da nga koy jàpp ci yeneeni chaîne yu koy teg.
Waaw.
Ci diaspora ba.
Ci diaspora ba. Chaîne ya koy jënd, yiy jënd droit wu Coupe d'Afrique ca diaspora ba.
Waaw.
Foofu nga koy seetaanee. Mënoo toog ci Sénégal ñuy émettre nga koy seetaan foofu, dégg nga?
Mënta nekk.
Ayca, bismillah.
Mais nag nekk nag.
Yow nga ne yooyu nag Nga ne.
War naa mën a ne de.
Mais sa waay.
Fekkee da ngaa bëgg a gis.
Xam nga, wuy ma. Droit la loolu. Sa waay, toogal rek.
Waaw, mais dañoo war a négocier waat droit yi nag.
Waaw, war nañ ko négocier waat de, gars yi sonn.
Wuy ma. Droit yi dafa am ku ñu koy jaay Sénégal.
Waaw.
Muy retransmettre Sénégal.
Waaw.
Jaay ko kenn Mali.
Waaw.
Muy retransmettre Mali.
Waaw.
Jaay ko kenn Italie. Muy retransmettre Italie. Lee tax kaf am xaalis. Bàyyi leen li ngeen di def, moom moomuñu droit yi. Dëkk bu ne am na kuñ ko fa jaay.
Kon li Sénégal jënd doyul, liibar la jënd te waroon a jënd kilo.
Sénégal jënd na 2 kilo la jënd.
Waaw, ndax jënd na pour moom, jënd na pour keneen.
Waaw.
Waaw.
Waaw, mais Europe, ay loi ak règlement moo fay daw de.
Na jënd 5 kilo pour les Sénégalais de la diaspora.
Wuy ma, les Sénégalais de la diaspora am nañu seen xaalis, nañ ko seetaan ca chaîne ya nekk foofu. Dëkkuñu fii.
Ñoo ko daan tànc, ñoo ko daan tànc, waaye léegi moo ñuy tànc de.
Na tey moom may ma booy mais yooyu lan la ni?
Wàcc ba
Yooyu, Boubacar.
Waaw.
Yooyu toj nañ téléphone yi.
Noo ko tuddee woon, rassemblement moustiquaire.
Waaw, colonie de mu yoo.
Mais colonie moustiquaire, Boubacar.
Waaw.
Jàppal, waa HLM nee nañu ñoo nga ak seen wàll.
Waa HLM yoo yaa ngi fay ñëw, jàppal. Waa Liberté 2 nee nañu mosuñoo gis yoowu seddaay, yoo yaa ngi leen di bëgg a rey Liberté 2, jàppal.
Yooyu yàq nañu Mbuur.
Waa Liberté 3 nee nañu mosuñoo gis yooyu baree nii.
Colobane yoo yaa ngi fa fees del.
Satu Mara nee na Mara Mariste ña ngay jooy, Mariste mosuñoo gis lu mel nii.
Pikine nu nelawatuñu ba yàndoo ndax yoo.
Cité enseignant Guédiawaye nee nañu lii mosuñu koo gis yooyu mel ni jamonoy seddaay.
Parcelle moom nee nañu yoo yaa ngi ca marché ba, fa lañ leen di sonale.
Ca marché ba bëccëg mbaadu.
Ndara kam.
Waaw, léegi fii nu mu tuddati, fii fan la, fii Scat Urbam.
Waaw.
Nee nañu mosuñoo gis yooyu bare ni, mais yoowu seddaay yi moo leen jaaxal jamonoy seddaay. Xam nga seddaay du am yoo, loolu rek a leen jaaxal. Waaw.
Kon Ñu tëj parenthèse yooyu.
ma wax la ko mu jeex.
Waa Warang ak waa ñeneen ña ngi daw.
Koñu Mara Dieng moom it yooyu yaa ngi koy rey.
Uyu leen waa Wakaam itam.
Mais nañ ci jël ay matuwaay nag, nañ ci jël ay pexe.
Non, doy na waar.
Nu ñuy def, dañuy doxal bii wala dañuy bàyyi ba suba?
En tout cas Cheikh Diaw mii, xamul lu ko dal.
Waaw.
30 ans lañ ko tëj.
Waaw.
Ca Italie.
Golf Sud nee na ñu ngi jël seen wàll ci yooyu.
Xaw ma dañ koy teg tey.
Waaw, léegi est-ce que duñu pomper?
Déggal, nee na Kaolack à la mairie, Kaolack moom mënut a tàggoo ak yow.
Waaw, mais léegi est-ce que service
Bés bu Kaolack tàggoo ak yow du tuddati Kaolack.
Waaw, ma ne.
Waaw.
Service d'hygiène.
Waaw.
Est-ce que ñoom duñu pomper nañu ni ñu daan pomper?
Ndax gisati nga leen ñuy pompe, Boubacar?
Ah.
Ah.
Man gis naa leen gis ñu pompe de.
Ah, xëy na dinañ pomper ndax lii nii, parce que nit ñi.
Déggoo ma de, dama ne gis naa leen gis ñu pompe.
Waa Man ba ma nekkee xale laa gëj a gis service d'hygiène pomper.
Voilà.
Ah, en tout cas.
Ba ñu gëjee pompe.
Xëy na ndax lii dina tax nit ñi ñu jóg pomper. Gars yi sonn nañ de. Man de li ma jot ci message ci ay kilifa yi.
Mu ne.
Waaw.
Yaya Jammeh a envoyé les moustiques au front.
Ah, man de ba c'est que xam nga man bëggoon naa ko wax, waaye Alsaan yat yu ma teg tiimale ma ko rek. Baax na, baax na.
Su ñu tëjee.
Baax na.
Non, wala baax na ñu dem ba suba, 30 jot na.
Suba dina la indil Cheikh Diaw. Cheikh Diaw, benn Sénégalais bu nekkoon Italie.
Dégg naa ay jaan la bàyyi pale ba.
Ah.
Jàmme.
Xam nga Jammeh da doon yar jaan.
Waaw.
Da doon yar ay jasit.
Jasit.
Ah.
Mais xam nga yooyu fële la ko bàyyi woon Kanilai. Mais ay jaan la bàyyi pale ba.
Waaw, mais nañu defar pale ba dindi xar fa fuufay ba pare. Xam nga Macky Sall bu mu faloo, Toog na ay 4 mois wala 5 mois dëkkul ca palais ba.
Lu tax?
Koy raxas.
Ah.
Ko doon raxas.
Xamuñu lu ñu fa bàyyi woon tamit, dañ koy waajal. Fii Africa la de.
Ah, wala na wut beneen palais rek en attendant.
Non, amul wut beneen palais, dañ koy defar.
Waaw.
Defaraat ko, dindi xar fa fuufa yi, dindi déebaat yëpp ya, dindi béjjén ya, ñu wax la ñu gasoon suul.
La fa yaaya bàyyi yëpp de, bala ko waajee dindi mandaam jeex.
Suulum 22 ans la de.
22 ans de gas ak suul. Oui, sama ndey, maa ngi leen di gërëm.
Demee dina lay indil Cheikh Diaw mi nga xam ni dañ ko tëj 30 ans fële ca Italie. 30 ans lañ ko tëj, mu doon mbir mu doy waar.
Mooy ki ñu ne dafa faat corom.
Waaw.
Benn américain.
Waaw, moom yaayam mooy wax. Waaw, mu doon lu doy waar loo xam ne daal suba dina leen ko indil. Ñu déglu ko baax. Waaw.
Incha Allah.
30 ans, 30 ans ci ku am 27 ans moom.
Est-ce que.
Dafa doy waar.
Waaw, Yàlla baax na ba.
Yéeme na.
Waaw, yéeme na, yéeme na, yéeme na, yéeme na.
Incha Allah. Lisa, maa ngi lay gërëm.
Te yaa ñu.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Nañ leen dem.
Non, boy bi du ma ko bàyyi.
Tey moom moo ñu tànc.
Non, tàncuma la. Man dama lay wax rek.
Saay sës nañu ci miir bi, xoos ni ci miiru wis bi.
Yow dama lay laaj.
Waaw.
Waaw.
Mohamed.
Waaw.
Est-ce que RTS mën na teg matchu Ligue 1 Paris Saint-Germain?
Waaw. Waaw.
Xam nga mënu koo teg.
Déedéet.
Jëndul droit yi.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Waa léegi bu ma toogee fii man di laaj RTS match Paris Saint-Germain, du ma ko tooñ?
Xam nga lan la.
Ah, léegi est-ce que man, ah, ñiy jënd match Sénégal foofu noonu, nañ ko seetaan ci seen yooyu, da ngay def benn abonnement un mois la rek.
Man daal li ma bëgg mooy nañ jéem a xool lu ñu mën a trouver pour sénégalais yi nekk bitim réew di am match yi. Xaw ma nag nu ñu koy defee.
Bu ñu demee ba toll fenn fi.
Parce que ñoom RTS lañ bëgg a seetaan, télé Sénégal yi lañ bëgg a seetaan ñoom. Bëgguñu ko seetaan ci télé tubaab bi.
Ma ne.
Waaw.
Droit de retransmission de laa lay wax.
Waaw.
Boo ko amul, bés boo retransmettre, dinañ la def loo xam ni.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ah.
Waaw.
Xam nga yaa ngi jëndee télé ay 1 milliard wala 2 milliards.
Waaw.
Dinañ tëj sa télé valeur u 3 milliards, yónnee la huissier tëj ko ne la rap, boo moytuwul sax yow employé bi yow ci nga bokk ñu tëjaale la nga xam.
Kon yooyu yëpp a ngi ci.
Yooyu yëpp a ngi.
Tey ñoo tëj émission bi rek benn yoon.
Wuy ma.
Ay tëjante bu fi naree am duñu tëj émission.
Waaye lu jeex maa ngi dem.
Styliste.
Yaa yey de, tëj rek mu dem.
Loolu de Sadio Mané jaru ko, Diao Baldé jaru ko.
Kaay tëj. Kaay, kaay, kaay. Ñu
Mamadou Mohamed, maa ngi lay gërëm, di la gërëm bu baax a baax a baax. Jërëjëf, di gërëm Ndoye Bane, di soxna Ami, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Diallo Jéeri.
Waaw, sama styliste, tey gilet nga indi de.
Waa.
Indi de.
Waa.
Indi de.
Waa.
Indi de.
Waa.
Indi de.
Waa.